Amee ñu gaaw situer ay quelques responsables ci biir manifestation yi, jàpp leen pour ñooñu ñu mën a situer dëgg-dëgg ñen ñoo leen sant loolu. Xam nga, bu fekkee am na manifestation, xeexoo yu mel nii ba am ñu ci jam paak, ba dégg naa sax bal tàkk na fa, te mënoo wax ku ñu teg loxo, ça pose problème. Wala nga xam ne boobu police communiqué kul ci ba xam jàpp nañu ay nit wala déet, xam nga loolu dafay poser problème. Donc li jàpp ñu doon manifester ndax bëgg ñu dugal leen ci liggéey, jàpp ñu doon xeex bay jamantey paaka, moom moo gën la xel gën a mën a nangu. Et élection locale yi ñëwagul. Lan mooy fii fiefu Doudou Ka la, wala fii fiefu Bàcc Njaay la, wala fii fiefu Masamba la? Sénégal kenn moomu ko, mënuñoo tee. Bougane demoon na fi côté Fouta, am ñu ko fay song. Juñu ne fi lu ñu koy waajal Casamance, song lañu Ousmane Sonko Casamance. Ba tey am na suñu ay mbokk, kenn ku des ci prison bi ci waa PUR jamonoy élection présidentielle yi ci bakken bi rotoon. C'est-à-dire que kii yee fitna lu sewet ci boppam, dañu koy yan ci ki fayu te fekk na dañu koo tooñ. Loolu nag police ak gendarmerie, mais dafay aju ci état bi. État bi mooy jël ay responsabilités pour leeral lu mel ni. Lu ko mooy fitna dina am faneen. Nit ñi faaw ñu campagne, nit ñi faaw ñu dox fu leen neex. Kuy Doudou Ka ak ay militants am? Kan mooy Bàcci Ndiaye ay militants am? Yow da nga gis ay nit yoo xamante ni daaw ak daaw jéeg bu ñu musaan génn, kenn du leen topp. Ñu dénk, ñu jël Sénégal gépp moom, lu askan wi moom dénk la ko, nga daal di soppeeku di doxal ni mu leen neexee, jël ay nit ngemb leen, jël ñetti booy fay leen, ku fa jaar ñu sànni la xew, ku fa jaar ñu saaga la, créer ay réseau, nu ma koy wax, li nekk ci WhatsApp yi, ay groupe WhatsApp di la saaga comme yow amoo ndey ak baay, di la wax yu ñaaw yoo xam nit ñi di ko cautionné, di ko cautionné. Fa mu jëm nag du doon fa sedd, parce que gis nga dof boo gis ci kër la génne. Gis nga li ñu def ni Ousmane Sonko, buñ ko tollanti waatee di nga gis buy te du Ousmane Sonko dong. Bépp kuy képp kuy génnati di nga jël sa ay motuwaay, parce que Sénégal ñi ko jiite moomu ñu ko, nañ doxal yoon, nit ñi topp seen.